Jërë ngeen jëf mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci xibaaru digg bëccëg gi. Li ci gën a fës te ñu namm ko jukki dina bokk ci accident wi nga xam ne moom moo am fu tolloog Sips, benn car Njege Njaay moom moo daal di këpp. Jamono yi nag lu tolloog 30 ci ay doomi aadama am nañ ci ay gaañu gaañu, ñett yi nag jamono yi daal dinañuy sonn. Lu soxal nag mbirum Doudou Faye, xam ngeen ne mooy ndaw li nga xam ne waajuram yebaloon na ko ngir mu amal mbëkk mi. Mu mel nag tribunal bi daal nay àtte moom waajuram woowee di Mamadou Lamine Faye, daal nañ koy tëj benn weeru kaso. Ñeneen ñi nga xam ne nag ñoom la ñu jàppandooloo noonu, ñoomee seen i at yi nga xam ne seen i ay doom amoon na ko, mu di Kaytalo ak itam Serigne Dieng, ñoom ñooñee nag bàyyi nañ leen ñu daal di noyyi ngelaw lu féex. Keneen koo xamante ni mi ngi ci kaso yi mbokk yi te itam di jànkonteel ay jafe-jafe jamono yi nag di Boy Jinne, moom moomee nag di xam ne ab wi ñu ko waroon a tëj dafa daal di jot, ba tax jamono yi dañu ko war a génnee. Mi ngi amal ab xiifal ci kaso bi. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay njabootam di xam ne rek ne lu mën a dal seen ak doom ci njaboot gi daañ ko jiiñ nguur bu Sénégal. Liggéeykatu ñi nga xam ne ay ndaw lañu nag te ñu am jafe-jafe ak wàllu yoon, ñoom ñooy sàkku ñu gën a ñoŋal seen ak nekkin. Jëriñ ji dénk wàll wi lañ koy laaj, ba tax itam ñuy xam ne rek ne daañu amal ab grève doore ko niki ëllëg. Grève boobee dina am 2 fan. Daañu ñëw ci mbas mi ak tolluwaayam ci mim réew. Jàppale ne niki démb amul benn doomi aadama woo xamante ni daal na ci ñàkk bakkanam. Ginnaaw bi nag 940 test yi nga xam ne def nañu ko, 43 cas positif la ñu am. Mbokk yi, jëlee jotaayu xibaar daañ ci toftal yéen kaay yi xëy niki tey ji léegi-léegi yaatal gi. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu xibaar yi doore ko nañu ko junjee woon accident wi nga xam ne am na fu tolloog Sips. Foofee nag ab car Njege Njaay moom moo fa daal di këpp ba tax lu tolloog 30 ci ay doomi aadama am ci ay gaañu gaañu. Mel ne nag ñett ci ñoom jamono yi daal nañuy sonn. Ñu ñëw ci mbir woo xamante ni ñu ngi leen ko doon wax niki démb suñu jotaayu xibaar yi, préfet bu Clor nga xam ne rek daal nañ koy fekk mu daal di ñàkk bakkanam ci li nga xam ne moom moo di néegam. Moom moomee nag jàppale ne ab arrêt cardiaque la amoon ak itam beesu tension. Moom Pape Ibrahima Ndiaye nag ñu ngi négandi li nga xam ne moom moo di autopsie. Bu may loolee itam dañ ko jébbal boromam fa nga xam ne moom moo di sëkk yu nekk ca Fatick. Daañ ci ñëwaat ci suñu ndaw la nga xam ne moom moo ñu nekkal ca diwaan bu Tambacounda di Moussa Omar Gueye. Lu ni mel itam bokk na ci loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj mbokk yi bi ñuy door yi la jotaayu xibaar di mbirum Doudou Faye. Bu ngeen di fàttali ko, gis ngeen ko, xale boobee la waajuram yebaloon ngir mu amal mbëkk mi. Moom tribunal bi nag daal nay atte waajuram, daal di koy tëj lu tollook benn weeru kaso, moom Mamadou Lamine Faye. Yeneen ñaar yi nga xam ne jàppandoo woon nañu ko ak ñoom, ñooñee tam yebaloon seeni doom. Seeni doom nag seeni at taxoon koo bari, ku ci mel ni Kaytalo ak itam Serigne Dieng, ñoom bàyyi nañ leen ñu daal di noyyi ngelaw lu féex. Keneen koo xamante ni ñu ngi ko denc ci kaso bi jamono yi nag di xam ne app yi nga xam ne moom la ñu ko waroon a denc dafa passé, muy sàkku ñu daal di koy bàyyi, di Boy Jinne. Ba tax itam mi ngi amal ab gereewuk xiif lu tolloog 10 fan. Ñi nga xam ne ay njabootam lañ, ñu ngi artu di sàkku rek ci nguur bu Sénégal mu bàyyi seen ak doom, lu ko may lu ko mën a jot ci kaso bi daañ ko jiiñ. Ñu teewlu ki nga xam ne moom moo di Marème Fall, moom moomee nag mag la ci moom, ay kàddoom ci ay ndaw la ko dénk.
Def na tuuma yiñ tegoon ci kawam yëpp atte nañ ko ba instant yi. Dossier biñ ko mujjee atte mooy bi jàll le 24 novembre, ñu tëj ko ci 2 ans. Ci biir 2 ans yi moom am na 7 ans ci biir prison bi. 2 ans yi biñ ko tëjee, ñim àndaloon bàyyi nañ leen ñu dem ñibbi. Benn dossier bu nga xamante ne atte woon nañ ko en 2010 ba libéré ko ci.
Ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ak xale yi nga xam ne dañu am jafe-jafe ak wàllu yoon, ñoom ñooñee nag ñoom ñooy xupp di xam ne rek daañu amal ab grève ci diirug 2 fan. Ni ki ëllëg lañ ko fas yéene tàmbali. Li ñu bëgg moom moo di ñu gën a ñoŋal li nga xam ne rek moom moo di seen ak dayoo ci seen wàllu liggéey, waaye itam daal di jël seen i ay naataangoo yi nga xam ne ay vacataires la. Ñoom ñooñee nag di sàkku ci jëriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllu yoon mu bañ leen a tënqam Ci li nga xam ne moom moo di seen i ay bëgg-bëgg, Baba Lissa Ndiaye nag moom mooy secrétaire général bu syndicat des travailleurs en éducation spécialisée du ministère de la Justice. Ñu teewlu ay kàddoom.
Parce que simplement ci weeru sulet wala passé, maanaam 16 fan, dañoo tase woon ak sunu ministre de la Justice, muy garde des Sceaux, maître Malick Sall. Bi ñu taseeg moom, wax ko suñuy jafe-jafe yi nga xam ne mooy fonds commun bi ñu bedd teg ñu fële. Ensuite li nga xam ne mooy indemnité de judicature bi ñu ne dañoo bëgg mu yokk ko, ak li nga xam ne aussi mooy ouverture concours des inspecteurs de l'éducation et de la protection sociale, nga xam ne su amul suñu carrière de hypothèque. Am na aussi leneen luñ ko laajoon, mooy indemnité de gestion bu ñu war a jox responsable de service yëpp. Waaye tey li ñu gis mu nga xam ne moo ñu gën a merloo mooy dañu gis ne non seulement loolu moo waxoon defu ko, mais dañu gis tamit mu joxe beneen prime d'assistance judiciaire travailleur du ministère yëpp, ba mu des ñun ñi nga xam ne ñooy travailleur de l'éducation surveillée. Muy lu ñu metti ba tax daal buñ ci amul saafara, suba incha Allah dina déclencher 72 heures de grève. Sunu liggéey mooy taxawu xale. Taxawu xale nag dañ ci ràññee ñaari catégorie. Catégorie bu njëkk bi moom la ñuy wax enfant en conflit avec la loi, xale bu def lu yoon tere. La ca topp mooy aussi li ñuy wax enfant en danger, nga xam ne code de procédure pénale daf ko tekki comme xale boo xam ne ni jàngam, kiiraayam, kaaraangeem wala sax wér-gu-yaramam dafa xaw am jafe-jafe. Kooku xale boo xoolee définition boobu nag mooy wane ne xale yu bari la ëmb ci biir.
Ñeneen ñoo xamante ni amal nañ débrayage ni ki tey ji, ni ki ëllëg itam ñu xam ne rek ne daañu amal ab grève totale. Ñi ko xamle di waa G6 bu Fatick. Li ñuy sàkku moom moo di ñu daal di leen di fay seen ay indemnité nag yu baccalauréat. Ginnaaw seen ak jano ak way taskatu xibaar yi, wax nañ leneen loo xamante ni rek daal dina leen métti ci rek li nga xam ne lañ moom la ñuy yëngu. Ñu teewlu coordonnateur régional ba, Mamadou Ba Fati lay wuyoo. Aminata Goudiaby ak Abdou Karim Bey ñoom ñoo taataan ay kàddoom.
Indemnité bac yu ñu fayegul ba léegi, alors que dañoo xaatimoon ak nguur gi que lépp luy indemnité si wàllu jàngalekat dinañ ko fay avant le 30 novembre. Bu loolu weesoo, si Fatick, notamment si académie Fatick, dañ see seetlu yenn jafe-jafe yoo xam ne day gàllankoor jàngalekat yi, di gàllankoor école bi. Lu ci mel ni tardé bu ñuy def si payooru ñenn xeetu jàngalekat yi, maanaam ñi ñuy wax MC ak ñi ñuy wax PC. Dañoo seetlu ni ne ñooñu seen payoor dina dem ba le 5, des fois sax mun na weesu le 5. Leneen lu ñuy souligner mooy ñàkk jàngalekat si école yi, si lycée yi ak collège yi, yu mel nii ñii di jàngale science, ñii di jàngale philosophie, ñii di jàngale EPS, ñii di jàngale espagnol. Xale yi fu ñuy toog, table banc dafa manqué, doyut. École yi, am na école yu bëri yoo xam tamit ay salle sax doyut. Loolu weesoo, am na ñuy wax abri provisoire dafa bëri ci académie bi. Leneen lu ñuy ñaxtu mooy sunu mbokku jàngalekat googu nekk baasul te ñu lakkoon néegam, ba léegi xamuñu kan moo ko lakk. Ñu ngi wax ne yoon na def liggéeyam ba njàngalekat yi fu ñuy liggéey seen xel mun fa dal. Suñu xoolee li ñu metti yëpp, waa G6 Fatick ñu ngi ñaan seeni militant ne plan d'action bu ñuy bëgg a dérouler suba ak gannaaw suba ñu respecté ko. Suba dañuy def débrayage 9 heures, mercredi dañuy def grève totale.
Diwaanu Thiès, ñi nga xam ne ñoom ñoo yeewoo ca Ñaaxeen nag, li ñu bëgg moom moo di soxna yi gën a des ci li nga xam ne moom moo di daara yi, ndax jàpp nañ ne ëmb yu teel yi ak itam sëy yi nga xam ne dañ leen koy forcer moom mooy tax nag du ñu seen ak njàng du mën a sori. Cheikh Anta Diop ak Selatir ca diwaan bu Thiès.
Force te doo bañ teel a may xale yu jigéen ñi jàng l'école, ñu gis ne lu fës la ci dëkk bi di Ñaaxeen. Kii di Aly Ndiaye, di doomu dëkk bi, àndoon ak ay partenaire am, wax ne xeex bi de ñëpp ci war a dugal seen loxo ba xale yu jigéen ñi di mën a toog di jàng ci l'école yi.
En tout cas dinañ wax ak ñoom ba sensibilisation yi mën a jàll, ba ñu bàyyi xale yu jigéen ñi ci école yi ñu jàng te bañ leen a teel a maye. Teel a maye gi day tardeel jigéen. Yow mi ko maye sax, bu sëy ba rëng-rëngee, yow lay dellu si waat sa kër ak say sët. Nañu leen bàyyi nu jàngi, ndax jàng nag mooy yor réew. Jigéen ñi waruñu leen bàyyi rek defe ni taxani ak toggi ak yàq la. Dañ leen soxla ci école yi. Jigéen ñi dañ leen soxla ci bureau yi. Jigéen ñi dañ leen soxla ci doxalu réew mi.
Moom ci jëmmi boppam sax nee na am na programme boo xamante ne am na si ñu koy jàppale, ñoo xamante ne daañu defaraat l'école yu Ñaaxeen yi, te xale yu jigéen yi nga xamante ne ñoom la ñu gën a ràññee nag seenam njàng daañu leen njukkal.
Ndax aussi dafa am ñoo xam ne ñoo yor loolu. Buñ ci waxee ak ñoom ba déggoo, dinañ ci dugal suñu loxo incha Allah, pour que toutes les écoles de Niakhène ñu électrifier ko. Man mënatuma suma doom ja dëkk Thiès, nga xam ne à 4 ans day manipuler ordinateur. Xale bi dëkk Niakhène am 10 at mënu ko, mënatuma nangu loolu. Moo tax ñun dañuy sant ci daje bi te tàllalaat loxo ñeneen ñi des rek.
Ni leen ñëw leen ndax mbooloo mooy doole.
Jàngalekat yi ak kilifa yi nga xamante ñu ngi ci Ñaaxeen, ñoom ñëpp wax ji benn la: nañu fexe nag ba waajur yi bañ a maye xale yu jigéen ñi, bàyyi leen ñu àggali seenam njàng ngir ëllëg ñu mën a tekki yor seen waajur, rawatina taxawu seen dëkk bi nga xamante ne moom mooy Ñaaxeen.
Jërëjëf Cheikh Anta Diop, cant ak ngërëm ñeel na la. Ñu ñëw ci leneen di mbas mi ak tolluwaayam ci mim réew. Jàppale ne ni ki démb amul benn doomi aadama woo xamante ni ñàkk na ci bakkanam ginnaaw bi 940 test yi nga xam ne def nañu ko. 43 ci ay cas positif la ñu am, 14 ay cas contact lañ, 26 nag di ay cas communautaire. Bi li xibaar daañ ci ñëw itam nu mu gën a yaatoo. Ay soxna yoo xamante ni nag ñu ngi bootu ci CEDEAO nag, ñoom ñoo dajale woon ñeneen yoo xamante ni ñu ngi jóge nag ci tundu Afrique. Dëkk yooyu nag seen ak lim toll ci 10 nag daje woon fa nga xam ne moom moo di ca Gorom 1 nekk ca commune bu Bambilor. Li nga xam ne moom lañ fa doon waxtaanee bokk na ci réchauffement climatique, nan la ñuy def ngir rek mbir mi nu mel ñu indi ci ay saafara. Dañuy teewlu Khady Fall Tall, moom mooy njiit bu AFO, ki nga xam ne moom moo di Ousseynou Thiam ak Ahmadou Bamba Samb, ñoom ñoo taataan ay kàddoom.
Xam naa lu Yàlla indi duñ ci mën dara, mais ñu fexe ay am ay stratégie ak i méthode pour adapter wu au changement climatique, am une certaine résilience boo xam ne bii dinañu permettre ay fàggandiku yoo xam ne daf ñuy permettre ñu mën a vivre changement climatique ba inondation yi xaw wàññeeku, ñu gën a jëmbat ay garab, mais surtout ñu jëmbat ay garab, fexe ba nga xam ne jamono ji soppeeku na dans le bon sens, et puis du fexe ba du dem ba yàq suñu mbéy, yàq suñu agriculture, mais yàq aussi suñu dundin ak suñu ni ñuy dundee, c'est-à-dire lekk bi mën a wàññeeku, lekk bi, problème mu lekk bi mën a wàññeeku te lekk bi nekk de qualité, mais pour jigéen ñi ak tam pour xale yi, xale yu ndaw yi nga xam ne tamit bu problème mu lekk amee ñoo ciy gën a sonn, ñu fexe taxaw ci changement climatique bi.
Ca Njaaw Bambali nag ay jafe-jafe la ñuy am ci dex wa nga xam ne moom moo fa nekk ngir daal di fay napp. Bokk na ci xorom gu bari gi nga xam ne moom moo leen solal ba tax itam ki nga xam ne moom moo di préfet Bafa di Amadoune Diop jàpp ne dina ci indi ay saafara balaa yàgg. Naka noonu itam muy ñaax ndaw ñi ngir rek ñu moy bu baax a baax li nga xam ne moom moo di wàllu mbëkk mi. Ñu teewlu reportage bu Omar Ndiaye ak Boubacar Fall bopp.
Dex gi jóge département bu Nioro ci baaw bono bi xëtt wutal si département bu Kaffrine ci gox bi di Njaaw Bambali, teer si ci gox bi di Njaaw Bambali. Jamono ji xorom si xaw naa néewal doole màggaayu jën yi.
Ndox moom bu amee ba te am xorom rek, aussi bien mbay mi wala napp gi sax da si am problème, parce que ñi nga xam ne dañuy napp tey gis nañ ne que seen production sax dafa wàññeeku. Jën yi nga xam ne moom la ñuy jàpp sax dafa gën a ndaw parce que xorom si dafa am doole lool. Amoon nag benn barrage ba nga xam ne amoon na, malheureusement fi mu nekk nii ko yàqu.
Goxu Njaaw Bambali ak li ko wër daan nañu sukkandiku ci mbayub ceeb, waaye ni ñu nemmee ko jamono ji mi ngi naax saay. Préfet bi nag di xam ne dañuy taxaw seen kéemtalaay kattan ba dellusiwaat lu ni mel.
Ay année 1998 doon nañ fi produire ceeb et que su nekkee ne dem na ba xorom si wàññeeku wala xorom si dañ, c'est sûr que production ceeb boobu dina war a mën a nekk ak yeneen activités ya nga xam ne war nañ ko mën a kii.
Lu ni mel nag bu yembee dana tax ndaw yi toog seen gox mën a soobu ci wàllu mbay mi.
Potentiel bi am na fi. Dina tax aussi ay emploi am, dina tax aussi xale yi ndaw yi mën a des seen i dëkk, bañ a mën a dem yeneen di émigrer wala yu demee noonu pour mën a am ay revenu.
Ngir dooleel mbayum dër mi nag ci département bu Kaffrine, préfet Amadou Diop di xam ne daañu teg ay raaye ngir neexal nag ñi gën a ràññee ko ci wàllu mbayum dër ci département bu Kaffrine. Mi ngi ko xamlee ci ab tournée bu mu doon amal ci site bu Thiamène Kàccot ak Ndiaw Bambali.
Mbokki, wàllu découpage administratif nag ca Jama, mu mel ni nañu séddale nag lu tolloog 30 village. Lu ni mel neexu leen ba tax itam ñuy dànkaafu nguur bu Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moom moo yor seen ak kaddu di wuyoo ci turu Papa Dan Tandaxa Ndiaye nag, Ousseynou Diop moom moo taataan ay kàddoom, ñu teewlu.
Ñu xëy suba ñu dégg ne y a un découpage bu nekk en cours pour wàññi commune Diama. Ñu wax ne ñun la jeunesse, ñun les leaders, ñun les porte-voix, d'accord ñu ci loolu tey, d'accord ñu ci ëllëg. Toute la population est derrière nous, est derrière le maire, est derrière les citoyens pour dire que d'accord ñu ci boobu mbir.
Ci pour mbir yu bari bi si jiitu, mënuñu tàqale baykat ak ndox, mënuñu tàqale nappkat ak ndox, mënuñu tàqale sàmmkat ak ndox. Te li ñu fas yéene, suñ leen bàyyee mu jàll, si loolu nañ jëm. Ndox mi, ñoom niñ ko soxlaa, ñun noonu nañ ko soxlaa. D'accord nañu effectivement ànd ak ñoom liggéey, mais d'accord nañu ñuy laal suñu commune en aucun cas. Découpage bi ñu fas yéene def, su jàllee, dinañu tàqale yaay ak doom, dinañu tàqale baay ak doom, dinañu tàqale ay village ak seen ay cimetière. Ñun loolu c'est sacré chez nous, on n'est pas d'accord.
Mbokki, jàppaleen ne nag lu ñeel train express régional nag dina commencé daw ci xaaju atum 2021. Ki ko xamle di jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllu dem ak dikk. Niki démb, xam ngeen ne lañ doon woote budget bi ñeel boobule ministère. Bu ñu sukkandikoo itam ci ki nga xam ne moom moo di Mansour Faye, daal dinay wax ci njëgug autoroute à péage bi. Ñi nga xam ne dañ jàpp ne dafa cher, wax na ne rek ne mën nañoo jël li nga xam ne moom moo di route nationale bi. Dañu teewlu ay kàddoom ci micro Mohamed Samb ak Youssou Baro.
Dans le second semestre de 2021, le TER sera mis en exploitation commerciale. Second semestre de 2021. Ça c'est clair, c'est un engagement clair. Puisque le TER du caaxaan, train bu gaaw la, 160 kilomètres heure lay daw, 25 000 volts, 25 000 volts ñoo nekk ci yoon bi. Bu fekkee étanchéité wuñ ko, maanaam sécuriser wuñu les voies, mais kenn mënul def dara. Loolu moo indi maanaam travaux yi ñuy xaar ba pare la sécurisation. C'est sur deux points essentiellement. C'est Kër Mbaye Fall, la passerelle de Kër Mbaye Fall, Kër Mbaye Fall, parce que nit ñi dañ fay jaar, dañuy traverser, ak Thiaroye, parce que les gens traversent. Maintenant, si ces deux voies, en tout cas ces deux passages-là sont sécurisés, juste dans le courant du mois de janvier, les essais dynamiques vont démarrer, parce que le train, c'est un train vraiment avec une technologie de pointe, dernière génération, qui n'existe même pas en France. Xam nga, national am na, autoroute am na. Bu fekkee autoroute bi cher na, nga jël national bi. Moi je pense que loolu option la. Alors mais coût autoroute, investissement la. Un investissement, il faut que mu am koy rembourser. Bu amee remboursé, usagers yi aussi il faut ñu mën a rembourser. Mais on peut pas faire des autoroutes à des coûts yi nga xam ni on peut pas peut-être, voilà, récupérer le financement sur un temps bien défini.
Weneen nag ponk ci le jotaayu xibaar li nga xam ne moom la yéen kaay xëy ni ki tey ji.
Jërë ngeen jëf. Borom baax baxa ay mbiram ñoo xëy di jax-jaxi ci yéen kay ñu xëyandol. Ubbi L'Observateur, Serigne Modou Kara Mbacké, daara de redressement yu ne moo leen moom. Keroog ba fa gendarme yi wàccee, 45 ya ñu fa jàppoon, ñoom ñëpp daje nañu ak juge d'instruction bu huitième cabinet bu tribunalum Dakar. Ba ñu génnee ca bureau juge ba, kaso la ñu leen yóbbu. Ñoom ñëpp la ñu mandat dépôt jël yóbbu kaso, ba mu des waa ji di Babacar Diawo, doom ci milliardaire bi di Baba Diawo, ne moom téyewuñu ko, bàyyi nañu ko mu dem këram, waaye ci contrôle judiciaire ca la nekk. 40 taalibe yi Serigne Modou Kara ak juróom yi ñu mandat dépôt ba yóbbu leen kaso, L'Observateur xëy nañu indil seeni tur ci page 5 am. Am na nag ñaar ñu ca daw, kenn ku tudd Seydou Sané ak keneen koo xam ne ba léegi xamuñu aw turam. Ops X la ko tudde. Tuuma yi juge bi gàll ci seenoon ndodd, journal bi nee nañu tuumay torture la, traite de personne ak blanchiment capitaux. L'Observateur dem ci ba di ñu xamal ne tuuma yi ñu leen di toppee, bu ko yoon dëggalee, 10 ati kaso ba kaso ngiru dund mën na lañ caa fekk. Ñu fekk ba tey coowal centre de redressement yi ci xët mu njëkk Source A. Journal bi dañu xamal ne lu jëm ci mbiri Kara Sécurité, 43 yee ñu ca jàppoon, 37 ñoo nga ca kaso bu Cap Manuel. Juge bu huitième cabinet moo leen fa yóbbu. Ci tuuma yi ñu gàll ci seen ndodd, Source A nee nañu mbirum association malfaiteur ma nga ca. Le Quotidien nañu mbiri sax dafay tàmbalee photo ñu ci Serigne Modou Kara, ndax gaayam yi mandat dépôt nañu leen. Avocat yi leen waroon a défendre di maître Aladji Diouf ak maître Bamba Cissé génn nañu ci ba set wecc. Lii Quotidien nañu Kara nee na Cheikh Ahmadou Bamba doy na ko avocat. Moom ci jëmi boppam di Serigne Modou Kara moo renvoyé maître Bamba Cissé ak maître Aladji Diouf yi ko waroon a défensal. Mansour Faye ma ngay défensal waa Eiffage. Journal L'As moo ko bind ci xët mu njëkk ba xamal ñu ne seer gi nit ñi di jooy ci autoroute à péage bi, Mansour Faye ministre infrastructure, ba mu demee démb ci Assemblée nationale, la mu ci wax moo di képp ku jàpp ne autoroute à péage bi dafa seer, da ngay wàcc jël route nationale bi. La Tribune nañu gorob Macky Sall bi di Mansour Faye mooy ministre bi gën a naat ci gouvernement bu Macky Sall bi, ne ab budget mi ngi toll ci 2227 milliards. Ci xibaar yi mu joxe démb ci Assemblée nationale, Soleil national nee nañu bokk na ci li mu ne TER bi di train express régional dina tàmbale daw ci biir réew mi ci biir 6 weer yi mujj ci atum 2021. Ci weeru janvier ci la ñu war a tàmbalee essai. Source A nañu sóora def na faux départ ci TER bi, ne date bi mu joxe ne ci la train express régional bi war a tàmbale daw ci réew mi jaruta duma sa doom, ndax ay diggé kese la, di diggé yu Waa marron beige diggante ci réew mi te ñoom seeni wax mën naa xëy seey ne bër ci aw naaj. Train express régional bi ñuy wax ne tey lay départ ak suba lay départ ak départ am ku gàttu fan doo ko fekke. Ñu fekkante ci Le Témoin, fekki fa Doudou Ka, administrateur FONGIP ba woon di Doudou Ka. Journal Le Témoin nee nañu dafa yàq FONGIP ba xolam sedd soog a dem. Ay bor yu ne gàdd la fa bàyyil Thérèse Faye, bor bu jege 2 milliards. Ci gàttal, Témoin nee nañu Doudou Ka dafa yàq FONGIP ba mu mel ne soow mu jinne jéggi. Ñu jéggat ndànk ba ci Walf Quotidien, njiital Conseil économique, social ak environnemental di Idrissa Seck moom la xëye ak njuumte du faux pas protocolaire moom la ndaamal Kajoor def. Message bu mu yónnee président bu Amérique di Joe Biden, di ko ca félicité ci ndombal tànk lu mu takkal Cecilia Elena Mousse la. Moustapha Diakhaté gis ne Idrissa Seck juum na ca ba xalangu bi njëkk ca njuumte ya moo di du moom Idrissa Seck moo ko war a def. Ñaareel ba di Joe Biden mi muy félicité, américain yi ko fal sax installé guñu ko officiellement. Li officiel dëgg moo di woppi coronavirus ji ak ni mu mel ci réew mi guddi yi ñu toll. L'Observateur ne nañu feebar bi du ay caaxaan, ndax bi mu wunniwaatee ci réew mi ak léegi rek faat na fi 14 doomi aadama. Démb rek dégg nañu ñaari nit yu ñàkk seen bakkan ci réew mi ndax coronavirus bi. Sud Quotidien nañu ñi gën a amuk jaaxle ci coronavirus bi ba tax ñu tëgg seen gémmiñ di yëglu ñooy syndicat yi jaboote ay jàngalekat ci réew mi, ndax gis nañu ne li protocole sanitaire bi santaane respecté wuñu ko ci école yu bari ci réew mi. Moo waral ba bu ñuy wax waxi deuxième vague, ñoom ci jaaxle la ñuy nekk, ndax nee nañu bu ñu seetaane ba coronavirus bi ba mu dugg ci l'école yi, bu boobaa fa la caaf di xamee. Enquête dina kay nañu ñàkk yi ñuy wax ci àdduna bi ngir bëgg ko fàggoo mbas mi, ñëpp daw wutali ko ngir fàggoo ko mbas mi. Li jara laaj moo di ndax matuwaay yi mu laaj ñi ngi koy bàyyi xel.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Beneen Mamadou, ni ma la koy faral di waxee, mi ngi taxaw ngir daal di fësal li nga xam ne moom moo gën a fës ci li ci internet bi. Mamadou, mu mel ni noppi nga.
Waaw, noppi nañu.
Ginnaaw bu ma la nuyoo yaag mairie bi, lan ngeen fas yéene indi tey?
Waaw, lu tey fas yéene ñoo waxtaanee comme ni ñu koy defee ci mardi bu jëpp wala mercredi wala jeudi. À partir de lundi ñun dañuy ñëw, mais baaxoon nañu talaata, à partir de talaata ñu ñëw yaatal, daal di gën a xamaleeg internautes yeeg téléspectateurs yi nan la ñuy jëfandikoo mbiru internet bi. Pa dañuy waxtaanee e-réputation, mais surtout boo amulee réputation bu xaw a doy waar ci internet, nan ngay def ba dindi ko, effacer ko.
Jërëjëf, ma foog naa ne loolee nag am na solo. Léegi léegi lay doon. Ñun itam mbokk yi fa la ñuy jaar daal di yëkkati wile jotaay. Dig daje bi ngoon incha Allah ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Lu mooy loolee itam ma leen di ñaanal jàmm. Jàngeen jëf.